Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci suñu revue de presse. Tel sa kaas café ga guux bala ngay naan bay simbaleex mu wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne jàmm ja dëkkoon ca Madina Gunaas ba ku ne di ko tiitaroo, jàmm jaa ngay waaj a tuxu. Yëgle kaay gi naan man coow lu métee fa xew ca bisub julli ga. Ubbil yéene kaay bi, ñaari kilifa yu jàmmaarloo, seen mbooloo di jàmmaarloog seen njaboot. Feneen fanu nemmeeku ay jàmmaarloo, yëgle kaay gi naan man moo di ca prison ba, camp pénal. Yëgle kaay gi naan man waaw, camp pénal Liberté 6 yëngu na, moom kay yëngu na lool ci jàmmaarloo boo xamante ne moo am ci diggante détenu yi ak ñi nga xamante ne ñoo di garde yi. Ginnaaw contrôle gun doon amal di xool li nga xamante ni moo di chambre yi, di xool ndax li nga xamante ni moom la ñu yaakaar ni ma nga ca néeg ya, ma nga fa muy yàmba. Man de li ma yëm te jaaxal ma mooy yàmba ji nu mu def ba dugg file ci néeg yi le, jar naa laaj. Waaw, vidéo yi nga xamante ni moo tas nag ci réew askan sunu gaal, ana yan téléphone ñoo ko filmé? Téléphone yëpp ko filmé, nu def ba dugg, jar naa laaj. Turbine yëgle kaay naan maan enquête bi fi mu toll nii tembe falan ko orienté, ana nañ la ñu def ba téléphone yi dugg ci prison bi le. L'Observateur yëgle kaay naan maan ci guddi Tabaski gi ci jëmi boppam, film ba amoon ca chambre 8 lépp la ñu sànni ci TikTok. Fuyete bu ñu leen doon fuyete ak grâce présidentielle bi nga xamante ni moo tax ñu jàmb yëngal na détenu yi. Libération yëgle kaay naan maan jëwriñ ji nga xamante ni moom lañ dénk wàllum yoon ak yoonal, borom justice, ubbil yéene kaay bi, wàcc na ca prison ba moom Ousmane Diagne ci jëmi boppam. Le Dakar Waas Quotidien yëgle kaay naan maan lépp lu jëm ci wàllum xeex nag nga xamante ni moom lañ fa doon wax ba naan ay blessé da cee am ak ay mort, amu ca dara dara, kenn gaañuwu ca. Waaye daal li am ba des mooy téléphone yii nga xamante ni moom moo filmé mbir mi lee ba dugal ko ci TikTok bi, des na ko xam. Benn détenu boo xamante ne am na fa lu mat daanaka 10 at, ba nu sukkandikoo ci moom ne garde yi ci jëmi boppam, xam nga lan lañ def prétexte, ñàkku mat laa ngir mën a transférer ñenn ñi. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay ni ma may ma ñëw, may ma ñëw, coow li li ko waral mooy ñetti détenu lan bett ki téléphone. Seetal ma lii. Enquête yëgle kaay moom li ko yëm te jaaxal ko mooy arme yi, ngànnaay yi ci jëmi boppam, ana naka la def ba circuler ca fa nga xamante ni moo di Médina Gounass. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay naan man am na lu ñu doy, xoolal ma lii, at mu jot laa la wax, weeru dee nga naa ma at dafa sori, lu tolloog 2000 gone ci réewum askanu sunu gaal am feebar bi lee nga xamante ni baaxul ci gone, ñi koy tuddee drépanocytose. Turbine yëgle kaay ni ma loo muñ mu jeex de. Transporteur yi nga xamante ni laa wax bi Tabaski gi jub si aj la ñu def yokk li nga xamante ni moo di paas yi, yuqi ko ba ca njobaxtan la. Ñi nga xamante ni ñoo doon dem ak dikk ci Tabaski gi sonn, jaaxle ndax paas yi yokku, lépp jeex na fini. Waaye dafa yomb, yor sa wata rek lu la neex def ci, day leer. Wata yi nga xamante ni yëgle kaay gi naan man ay wata de la présidence lañ leen mën a dippee, voiture de la présidence yi ci jëmi boppam. Libération yëgle kaay nga ca yëgle ka xam le ni 50 lañ ci nangoogul fi mu toll ni tembe, 50 oto lañ ci récupéré. Yëgle kaay gi naan man takk der yi, gendarme see ko récupéré. Ah, loo moomul kay bafa, loo moomul dellool, lu gouvernement gi moom jox ko moo gën di daw ak moom man koy xëcc ko récupéré ko nangu. Lii nag kenn xaaru ko woon ci moom accident. Tribune yëgle kaay ni ma xoolal ma accident bi def na ko BRT gi ci jëmi boppam, def na accident am bu njëkk laa wax. Fa mu ko defee, yëgle kaay gi naan man soriwul dara fi nga xamante ni moo di arrêt Sacré Cœur bi. Të të na mu fere ne tax ña nekkoon ca biir bis ba am ay gaañu gaañu. Yëgle kaay gi naan man xam nga lu waral coow li, ab boroom Jakarta ci jëmi boppam moo jër yoon wax. Xoolal ma lii indiscipliné. Yëgle kaay gi naan man lu doy waar, ab BRT gi daal di koo mbëkk. Yëgle kaay gi naan man mu jële ci ay gaañu gaañu moom boroom Jakarta ba, am ñu nekk ca biir BRT ba am ci ay gaañu gaañu ndax freinage ba, waaye nag kenn ñàkku ci bakkanam. Yëgle kaay gi naan man ay blessure lees fa nemmeeku. Leneen li yéeme te doy waar mooy chauffeur bi nga xamante ne ab prisonnier la woon. Yëgle kaay gi naan man caabi féete woon ko ginnaaw, bokk ci ñi nga xamante ne ñoom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye gracier. Yëgle kaay gi naan man te akub téer la def de ba daal di koo jam. Ubbil yéene kaay bi, yàggul ci biti de, jàppaat nañu ko, placé waat nañu ko garde à vue moom prisonnier bi lee. Xale bii doon def troisième secondaire, yëgle kaay gi naan man ca Touba, jote ak magam dong képp rek kese. Yëgle kaay gi naan man daa di koo jam paaka. Waa lii fu nu jëm? Jamante gaa ngi bëgg a bari ci réew askan sunu gaal. Nan dem ca Mbuur itam. Yëgle kaay gi naan man ñaari nit ay xarit, kenn ka di am nappkat jote ak xaritam rek jam paaka moom itam. Waaye yéen paaka yi duñ ko téye. Fitna ak jàmmaarloo yi nga xamante ni moom lañ nemmeeku ci Tabaski gi lee bari na lool ba ñeenti nit ñàkk ci seeni bakken. Lii jar naa waxtaane. Waxtaan wi nga xamante ni moom la njiitum réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye namm ci tukkeem bi lee fa la nga xamante ni moo di ca France. Ubbil yéene kaay. Yëgle kaay gi naan man moom Bassirou Diomaye Faye kay ni ki tey jilee mook Macron ñooy bokk ndékki. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yëgle kaay gi naan man logement am ca France, demul ca hôtel yi nga xamante ne ay millions la koy dikkee de, déedéet, ca ambassade ba la dem. Ubbil yéene kaay bi ngir sàkkanal yoonal koom. L'Indépendant yëgle kaay naan man FMI ci jëmi boppam ma ngay bég ci li nga xamante ni moo di autorité yu yees yi ci réew askan sunu gaal ci seen engagement. Ubbil yéene kaay bi, dañu xaar nag. Yëgle kaay gi naan man ci weeru juillet gi ñu jëm ca ndarteel la tàmbali ba. Ubbil yéene kaay bi, financement bu mag bu ngand bu ponkal bu toll 230 milliards de francs CFA ci réew askan sunu gaal. Te kaay ma wax la nag croissance économique bi ci jëmi boppam, yëgle kaay gi naan man 7,1% la woon 2024, fi ñu toll ni mi ngi ci 10% ci 2024 gi. Xam nga fan lañ ko war a séentu? Ma ne ko fan? Mu ni ma 7,1%. Xam nga fu mu toll? 10,1% moom lañ ko fa séenee séentu ci 2025 gi lee. Lii am na solo. Nanu daw nag wax ci li nga xamante ni moo di wàllum jàggiruur gi. Yëgle kaay gi naan man Gris Bordeaux ak Ama. Ay Gris Bordeaux ci jëmi boppam Ndax dina am ndam ci kaw Ama Baldé? Liyee jara laajte. Ubbil yéenekaay bi, lu ci am ba des daal, 30 juin lépp dina leer. Moom Gris ak Ama ci jëmi boppam, seen face à face niki dimanche gi lañ ko fas yéene amal à partir de 18 heures. Seen dernière face à face, dernière bataille verbale. Ubbil yéenekaay bi, ana kan mooy am ndam diggante Gris Bordeaux ak Ama? Lu ci am ba des daal, Ama Baldé ci jëmi boppam ndam la soxla, waaye Gris kenn gënu ko soxla ndam ci réewum askanu sunu gaal, moom mi nga xamante ni mooy Tigre de Fass. Pape Mbaye 2, Dame Sène fas yéene nañoo laale niki le 6 juillet. Yëgle kaay gi naan man Laurent Ndiaga Seck ndaanaan kenn du ñoom ci combat gile. Combat am njaar ndéem la sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf yéen nag, jërë ngeen jëf, jaageen jëf yéen mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu également. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox seen wàcc waaye dellu itam di leen kontaane bu baax a baax a baax ci teewlu gi ak topp gi ak bàyyi xel gi nga xamante ni yéen a ngi ñu koy bàyyi xel. Di wax rek ni ñu ngi baalu àq ñëpp, di ñaan nag jàmm delsi fa nga xamante ni moo di ca Medina Gonaas. Medina Gonaas na fa jàmm ju mat sëkk, ah, sëkk ak barke. Loolu benn paa daan ma wax naan doy na sëkk ak barke. Ah, jàmm ju mat sëkk ak barke lan fay ñaan mu daal di faa dellu si. Waaw. Jàmm kay nan ko ñaan ci réew mépp nag, ndax gis ngeen jàmmaarloo yeeg nit ñi faatoog lu ne. Ah, dégg nañ ko ci réew mi. Xoolal ma ca Kaffrine, kii daa rende ab jarbaatam bu jigéen. Waaw, lii nag lu mu doon nag? Ah, man de réew mi jaaxal na ma. Man daal réew mi nag, man daal réew mi, ah waaw, baax na, nañ bañ a sang réew mi balaa mu ni sang. Waaw, xam nga ni nit bu demee ba tiim jarbaatam bu jigéen di ko rinde, xam nga ni musiba am na. Une fille égorgée par son oncle, ca Kaffrine la xewe, ca Kaffrine la xewe. Ah, bu ñu demee ba naan ab prison naan aw yàmbaa dafa nekk ak téléphone, loolu dee su ko xoolaat. Ah, lii de jar naa baax na. Te lépp ci réew mi la xewe de, sunu réew mii nu ne. Ah, baax na, dina leer. En tout cas daal nuyu nañ ñëpp daal, jox ñëpp seen wàcc, waaye kontaane képp koo xamante ni tamit yaa ngi ñu doon bàyyi xel. Ah, revue de presse bi tarkalla ni ngeen ko doon teewloo, kontaan nañu ci yéen. Ah waaw, ndeysaan, at mi yëpp ndeysaan ngeen ànd kook ñun revue de presse bi, di ko partagé, di ko teewlu, ah, di ci sonn. Donc jaajëfal nañu leen ci teewlu geeg topp gi ak partage gu am solo gi nga xamante ni yéen a ngi ko doon amal. Ah waaw, ñaw kontaan nañu ci yéen de, kontaan nañu ci yéen fépp fu waay nekk, surtout yéen ñi nga xamante ni yéenay commenté, ndax yéen a ngi dooleel revue de presse bi, macha Allah. Moo tax may bëgg ngeen di commentaire. Waa bul fa di leen commentaire, bul fa di leen commentaire. Ah, waa bul fa ku ci dajeeg man ni ma dooma tudd, ma ne ko commentaireal. Waa bul fa gépp nanu commentaire, jàppale leen ma mi ngoog. Ah, waa Gosaas nuyu naa leen bu baax a baax, jox leen seen wàcc. Waay waa Gadd, waa Pirum Ndëri, waa Kër Mamour Ngone Gadd, wax naa ko, wax itam fi nga xamante ni moom moo di waa Ndakaaru, Ndiaye Jal Diop, Saint-Louis, Matam ba ci Kicoor, waa biir réew, waa bitim réew, jàpp gi ngeen di jàpp ci liggéey bi, kontaane nañ leen. Mention spéciale à Serigne Abdou Salam Sarr, sama xarit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Wax dëgg fa Yàlla, kontaan nañu ci yow de. Ma ne big nañ ci yow, di la baalu àq te di ko sàkku ci yow nga baal nu, di ko sàkku ci njaboot gi yëpp. Ah, mboole seen ku ñuy teewlu rek, ñu ngi lay baalu àq, di la ko baal. Waaw, Ami Jabaay, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. El Hadj Sakho di wax ni gars yi rek tabaski gi jàll na ci jàmm ak salaam. Képp ku ci amoon bor na nga lijjanti ba fay ko nag, ndax ba nga soxlaa mu métti ci tabaski gi dañ laa lebal ngir nga mën a lijjanti say kot ci tabaski gi ba kenn bañ laa xamal. Léegi nag bu Yàlla dogalee tabaski gi weesu, nga mën a fay bor ba, teel koo fay, te xam ni kala lebaloon moom daal kala lebaloon daal bam lay lebal nag daa bëggoon nga fay ko. Waaye Sénégal moom nee nañ mën nañoo maye xaalis, waaye fay boroy seen problème. Waaw, Ami Jabaay, maa ngi lay nuyu. El Hadj Sakho, Mamadou Lamine Ndiaye, ñi commentaire ci sama gars yi, Baye Modou Yadd, Mamadou Diouf Pulo, sama xarit, maa ngi koy nuyu, kontaan naa ci yow de. Medoune Diop, maa ngi bëggee Cheikh Wade, di bëggee Cheikh Oumar Diop, di bëggee Modou Baye Diagne, di bëggee Binta Sarr bu baax a baax, Kéba Dia, ñoom ñii ñëpp bëggee naa leen. Abdou Kana ngi nii, Dame Kunta, Michel Tine, ñoom ñëpp dañoo commentaire. Mbay Sow Badiane, maa ngi kaa nuyu bu baax a baax. Lahat Diop, maa ngi koy bëggee. Mor Seck, sama xarit, Aliou Sila, Saliou Sila, maa ngi koy bëggee. Ay ab Bousso noo def, maa ngi lay nuyu. Mame Marie Faye, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Saliou Sila, di bëggee Samba Balde. Omar Diallo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ma bigee Guèye, di bëggee bu baax a baax. Mamadou Makhtar Diagne, Modou Lay Bey 1 ak 2, sama xarit bi, maa ngi kaa nuyu di ko jox wàcc waayam, kontaane ko, di ko wax ni ko benn boo bëgg Fall Damel, Fall Damel bëgg na la lu ko raw. Fatoumata Bintu Diallo, Maodo Kane, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Mamadou Sow Diaw, borom waajur ak fa nga xamante ni moo di Cene ba, bëggee naa la, di biggee waa Cene ba, di ñaan jàmm ca Medina Gonaas gaañi, di ñaanal ñëpp tawféex ak taysiir. Kon nag gaañi, kàddu gi foofu leen koy yëkkatee, ànd ak yéen dara mi ko. Waaw, doxantu ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci réew ko sunu gaal, def ko ci képp ku ñuy teewlu. Jërë ngeen jëf.